Faut que mu mat. La ca des mooy il faut que ñu am nombre de jàngalekat yu mat sëkk. La ca des mooy il faut que ñu am également moyen yi nga xamee ni mooy permettre université yi ñu dox ba nga xamee ni fuñ toll di tàllal seen loxo.
Mi ngi noonu kon, Serigne Saliou Gueye ñoo ko déggandoo comme si doon ku ne ci acteurs yi yaa ngi addu ci jafe-jafe yi Sénégal di dund jamono ji, surtout ci université yi. Ñu ci mujj nag ñoo secrétaire général bi nga xam ne ñoo jiite SAEMS ci di Syndicat autonome des enseignants du Sénégal, SAES. Kon addu nañu ci jafe-jafe yi ba noppi andi ay proposition ci ñu réorganiser système éducatif bi.
Waaw, loolu mu wax moom c'est une solution. Mais mbir mi gën na xóot loolu, Mouhamed. Parce que tey li nga xamante ne moo am ci université yi, principalement université Alioune Diop bu Bambey, ba mu nuyoo dafa yàgg, parce que depuis le mois d'avril ci lañ posé woon ay revendications ci seen dëkkuwaay, ci maanaam lekk bi nga xamante ne moom la leen di jox foofu ak ci conditions yi nga xam moom la ñuy jàngee. Mais xam nga autorités yi très souvent liñ naan bu fekkente ne mënuñu faj sibiru bi, dañuy toj température bi. En réalité, monsieur Mahi Diaw mi nga xam ne moom mooy président, moom mooy recteur université bu Bambey, ak waa assemblée université bu Bambey, ñoom erreur bi ñu njëkk a commettre mooy le 10, je crois, août la woon, dañu dissoudre li nga xamante ne moo nekkoon la coordination non seulement des étudiants de Bambey, en même temps aussi amicale yi nekk ci UFR yi aussi ñu dissoudre ko. Bu fekkee ne da nga bëgg a jàmm, ñooñu nga xamante ne kuréel yooyu moo leen mën a permettre ñu mën a dajeek autorités yi di waxtaan, je crois que loolu doo ko def. Mais en premier ressort rek nga ne da ngay dissoudre, ça veut dire que yow bëgguloo entamer benn waxtaan ak ñooñu. Te mbir mi lu mu tàng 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 dafay tourner toujours autour d'une table. Boo gisee tey nag li nga xamante moo gën a yokk crise bi au sein de l'université de Bambey, moo di que étudiants yi seen kuréel yooyu li leen mën a permettre pour ñu mën a jokkoonte ak autorités yi, kuréel yooyu dañ ko tas. Te ñoom ci seeni revendication loolu daf ci bokk. Fekk ci aussi li nga xam ne moo fa amoon fan yee ci ginnaaw mooy intoxication alimentaire boobu. Bon, am na ku gaañu, def nañ autopsie bi, nee nañ ce n'est pas lié, mais coïncidence bi c'est un peu troublant. Mais lu ci mën a am aussi, ba léegi amul benn enquête boo xamante ne ni déterminé pour ñu mën a situer responsabilité ci li nga xamante moo amoon foofu. Donc loolu nag tey yeneen universités yi jàppale leen, université de Dakar, université bu Saint-Louis, université Assane Seck bu Ziguinchor. Moo tax fi ñu toll nii université yi mi ngi tàkk fu nekk. Te loolu fi ñu toll nii dafay perturber le système universitaire. Moo tax nag Malifa loolu mu wax ni il faut repenser le système universitaire, mais suñ koy repenser aussi, il faut faire de sorte que étudiant bi su demee université fekk fa ay conditions d'études yoo xamante ni mën na ko permettre mu jàng avec sérénité, avec tranquillité, ba pare génn mën a am aussi un horizon boo xam ne dina ko mën a permettre mu nekk dans le marché du travail.
Très bien.
Mais ñañ fay dugal tey présentement, on a l'impression que dañ leen fay dugal uniquement pour des années, ñu dugg fa te amuñu benn perspective d'avenir. Loolu moo tax ñun suñu université yi am problème, parce que amul benn modèle boo xamante ni bu ñu jël pour ñun concernant notre modèle de développement. Ay modèle jàmbur lañ jël. Loolu moo tax aujourd'hui suñu université yi am problème.
Beneen crise gi nii, Serigne Saliou Gueye, mooy la xew ca poste jamono ji ëlëm na Sénégalais yëpp. Njaw ma nga cay dasoo xambin intersyndical liggéeykat yi ñoom décrété nañu 2 fan yees ngir rek ñaawlu agression bi nga xam ne wax nañu ne seen secrétaire général Ibrahima Sarr moom la dund jamono ji. Ay nervi dafa mel ni lañu ko booleel, te ñooñu wax nañu ne ñi ñuy liggéeyal bokk na ci directeur général ba di Abdoulaye Bibi Baldé. Agression bi nga xam ne mi ngi xew ginnaaw seen réunion gu mujj gu ñu def doon dénoncer situation ba kër ga di dund jamono ji di poste. Ñu teewlu ci kàddu yox seen kàddu di Samba Mbodj.
Def ci biir bureau directeur général, maanaam en face de ses bureaux, mu génn rek ñu agressé ko. Te loolu defe naa ñëpp ils sont témoins, ah administrateurs yi, le directeur général, ñoom ñëpp ils sont témoins. Donc ba acte yooyu, wax dëgg Yàlla, defoon nañ ne dépassé nañ ko bu yàgg. Comme niñ koy waxee, violence du kenn ku koy prôné, mais nag am na loo xam ne nit ñi mënuñu koo nangu te duñ ko accepter. Defe naa ne SG bi mu tuddee AKM ba tey ci la jàmm jeex ci ñoom. Donc il faut que ñu dellu seex seen xel mu dal te xam ne mbir mi fu mu toll nii jël nañu sunu responsabilité yëpp, war koo topp jusqu'au bout.
Mi ngi noonu, Hadj Mansour, la xew ca kër gi di poste mi ngi gën di jéggi dayoo léegi sax ay agression. Secrétaire général bu intersyndical bi la ñuy wax ci jamono ji nga xam ne sénégalais yu bëri ñu ngi laaj ak leeraange ca doxalinu kër ga.
Mu jiite syndicat bi tudd SNTPT Poste. Dama commencé topp seen xeexam fi mu nekk nii, di xool syndicat yi, di xool liy luñ mën ci biir. Mais Mohamed, junj naa la ko barki démb ci suba gi matinal bi. Ni la kan moo am intérêt ci avantage yi poste am pour ñu sacrifier ko jox ko kaneen? Kan lañu ko bëgg a jox? Banque la wala lan la? Lu ñu namm ci planification pour sacrifier poste? Ku ci am intérêt? Poste dañu fa génne xaalis boo xam ne jaaduwul. Chèque yi koy remplacer amul dara.
Anam gi ñu ko defee jaaduwul. Bassirou Wade jëkk a nekk directeur général bu poste finance. Naka mu laal dossier ba, ñu dàq ko. Monsieur Fédior ñëw laal dossier ba, ñu dàq ko. Alors te li ñu laal gum, boo seetee mi ngi toll ci un milliard et quelque. Xaalisu askan bi la. Poste di dund ci ay jafe-jafe. Poste am ay innovation yu mu war a def yoo xamante ni bi ci fi jamono toll di doxee noonu. Ñun ñaata yoon ci journaliste lañ ni poste daa war a am ay xalaat yu mu avancé, dox ni jamono doxee. Poste mi ngi dox ni jamonoy doxee. Ñu nekk ci kanamu poste ñoo ko téye lànk ni du bouger. Lan la ñu planifié ci wàll boobu? Xaalis boobu génn ak seeni intérêt bopp. Am fa ay way retraité yuy jiite ay nekk ay kilifa. Foofu fan nga mos a gis prestataire bu nekk responsable? Chef d'agence wala chef de service na nekk prestataire, loolu mos naa am. Am na poste. Ñu war koy dénoncer yooyu, ñu ni déete waaye directeur général ba fa nekk, ministre mënalu ko dara. Di dàq ni mu ko neexee moom daal, kenn du toucher xaalis boobee nga xam ne mu génne légalu. Te loolu ak njaal benn audit la. Ñu war a auditer, xool fi poste nekk. Gis nga poste, non seulement Sénégal yëpp ñoo ko moom, mais poste dafa am avantage yoo xam ne tey structure bu ko am da ngaa war a jëm kanam. Moom doo nga am école boo xam ne day tàggat ay liggéeykatam, mën leen a orienté ci ëllëg li mu bëgg ci yow comme produit. Benn ñaareel bi ci des, poste la fay liggéey ci ay pères de famille, ay junni junni nit la. Donc pourquoi ñu koy sacrifier? Bii nag moom dafa jéggi dayoo. Rencontre am, en tant que syndicaliste génn ci kanamu directeur, ci kanamu yeneen i kilifa, ay soi-disant nervi di ko agressé ci kanamu nit ñi parce que day bëgg droit am, day bëgg leeraange am ci gestion wu poste. Loolu kenn mësu koo gis. Parce que moom Mactar, monsieur Sarr, monsieur Ibrahima Sarr. Mais est-ce que ëllëg mënut a dem bu rencontre mel noonu amee, demander ay frères am ñëw taxaw ci bunt bi? Ku ko agressé musiba am. Parce que dof boo gis mu génn ci muy dox ci mbedd, ci kër la jógee.
Dëgg la.
Agression boobu mu xam ni diw moo ko santaane wala ay nit ñoo nekk ci ginnaaw, ëllëg dootul amaat de. Te ku ko xam-xam ni ñàkkul fayda. Xam nga li ñuy demander gouvernement bu Sénégal. Poste gii ñu bëgg a caxat caxatee, waa Sénégal duñ ko nangu. Liggéeykatu poste duñ ko nangu. Te kenn moomu ko. Ki ko bëgg a caxat caxatee duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñu ngi demander gestion bu leer directeur général bi Ablaye Bibi Diallo.
Mi ngi noonu, audit ak leerange Ndeye Dimet la ñu sàkkoon ca kër googee di poste, waaye finalement ay xeetu agression secrétaire général intersyndical bi la ñu nemmeeku. Ndaxam lii buñ ci artu léegi léegi mbir mi dina du jéggi dayoo.
Xam nga dossier poste Mohamed, man dama ragal rek mu nekk encore beneen scandale de plus. Dolleeku si scandale yi ñu jot a gis te ba léegi si kenn faju ko. Fàttalikul Mohamed ni am na ay rapport yoo xam ne dañu épinglé ay directeur ci ay loxoor te ba fii yoon jógul def liggéeyam. Donc man dama jàpp ni encore une fois, bu fekkente ne dafa am ku nekk ci biir këru liggéeykaay di dénoncer li fa nekk, maanaam ay malversation, ay wuruj, kooku encouragé woo ko, mais da nga ko dàq. Loolu yow déjà dafa am leneen looy bëgg a wone pour wane ni fii képp ku fi taxaw pour bëgg a wax lépp luy transparence wala clarté, lii dal waa ji moom moo la nar a dal. Donc.